Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyu. Communiqué bi nag Mimi Touré moo ko bind. Nee na maa ngi yëkkati sama xalima ci bis bi nga xamante ni dañu naan ëllëg le 8 mars. 8 mars mu nekk journée boo xamante ni dañ koo jagleel jigéen ñi ci àddina bi yëpp. Ci laa yëkkati sama kaddu ci contexte bu difficile, man daal ci jamono bu difficile pour sama réew. Waaye balaa may sori sax, damay incliné wu, damay wormal, damay bàyyi xel ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci jafe-jafe yi am ci réew mi fan yi. En tant que mère, doon gi ma doon yaay, xam naa ne loolu lu métti la. Maa ngi ànd ak maire yi nga xamante ni ñoom ñëpp dañoo ñàkk seen doom ci mbir mi, di leen masawu, waaye nag di ànd ak ñoom métit wi. Amul jenn yaay joo xamante ni bëgg ngaa suul sa doom, rawatina sax mu nekk gone gu ndaw. Loolu nekkul lu ñu baaxoo di faral di gis, ne maanaam daal nekkul daal lu neex ci xol. Suñu réew mii nag nga xam ne li ko àddina bépp nawe woon mooy jàmm ak dal joo xamante ni moo fi mës a nekk. Maa ngi ñaanaat lu mu gaaw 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 ci lu mu gën a gaawee ñu jotaat ci jàmm joojee ak ci dal joojee ak ci cohésion gi nga xamante ni noonu lañ nekkoon, am daal ci jàmmoo ak ci mbokkoo ak dëkk jàmm gën dëkkoon ci jàmm nga xam ne moom la ñu àddina bépp xamee woon te nawe woon ñu ko. Yàlla nañu gaaw delluwaat ci situation yooyee. Loole nag ñépp rek, képp koo xamante ni mën nga ci dara, war nga cee jéem ay jéego ku mën a doon nag ngir ñu delluwaat ci jàmm joojee. Askanu Sénégal ay ndaw lañu, téeméer boo jël daanaka 70 yi seeni at weesuwul, ñu ngi toll ci diggante 35. Kon nag Sénégal dëkk la boo xamante ni réewum ay ndaw lañu, te ndaw ñooyee nag dañoo war a nekk yittey sunu njiit yi. Sunu njiit yi ci boppam dañoo war a xam ne population bi di am ay ndaw ci ëpp, ñoo waroon def nag seen priorité ndaw ñooyee nga xamante ni dañoo soxla liggéey immédiatement te dañoo soxla it lu ñu jàpp. Te jamono ji nga xamante ni toll nañ fi nekk nii muy crise bu méttee métti wër àddina bi yëpp ndax Covid 19 bi waral ko. Loola waral mu am ay impact, xam daal ay jeexital ci économie réew mi, mu am ay jeexital ci yëngu-yëngu yi nga xamante ni ndaw ñi ñu ngi ko doon yëngu. Ñu ci baree bari ci ñoom amuñu liggéey, ñenn ñi sax dañoo newoon secteur informel bi, ay taaba taaba lañ xëyee ko wàcc rek ak a lijjanti. Kon nag situation bi ñu toll nii dafa urgent, situation bu urgente lañ toll ngir sunu njiit yi bàyyi xel ci suñu ndaw yooyee. Waaye it suñu njiit mii di président de la République mu bàyyi xelam, xam ne moom mooy lu ñuy wax le père de la nation, xam ne moo yilif ñëpp, amul xaj amul seet. Mu doxale doxalinu bàyyi ci biir këram, doxalinu ku yërëm njabootam, kuy bàyyi xel njabootam. Moo tax maa ngi ñaan président de la République, maa ngi koy recommander nu mu gën a gaawee mu wax ak jeunesse am bi, mu wax population bi nga xamante ni ñu ngi koy déglu, ngir population ba au moins xam ne seen njiit li kat comprendre na leen. Maa ngi ñaan it moom njiit réew mi mu bàyyi xel jeunes yi bu baax a baax, fàggu koppar yu bare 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 yoo xamante ni jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi ko nekkee ci ñàkk liggéey ak ci ñàkk lu njàpp, loolee ñu saafara ko ci nu mu gën a gaawee. Ci loolu it maa ngi ñaan nu mu gën a gaaw jàmm ñëwaat ci réew mi. Président de la République mi nga xamante ni moom moo yor caabi jàmm yépp, lépp loo xamante ni bëgg na jàmm am ca mu am ca, maa ngi koy ñaan solennellement, ñaan goo xamante ni dama rëppeelu ba ci suuf, ñaan ko ak njëkk ak teraanga ngir mu def ay jéego fexe daal ba jàmm ji Sénégal nekke woon ak déggoo bi ak nekk benn gi nekke woon, ñu fexe ba loolee am ci. Maa ngi ñaan it askan wi yëpp rek, bàyyiwuma kenn, képp ku mën a doon koo xamante ni mën nga ci dara it nga dox ci ay tànk jéego. À toutes les femmes du Sénégal, je souhaite une journée de 8 mars de paix. Maa ngi ñaanal jigéeni Sénégal yëpp ñu dund 8 mars, journée bi nga xamante ni moom lañ leen jagleel ci àddina bi yëpp, ñu dund ko ak jàmm.